Parce que jamonoy crise lañ nekkoon, mbay mi doxul. Nit ñi foog ñu dund, ñiy sàcc du ñu lekk. Ku sàcc kenn du dagg sa loxo, te l'islam nee na ku sàcc nañ dagg sa loxo. Kon texte charia boobu, texte madani bi société ñëwee bu mënatuloo koo kii, moo tax Omar ne léegi ku fi sàcc bu kenn dagg sa loxo. Parce que économie doxatul, foog nit ñi wut lu ñu lekk. Léegi nag fii ci Sénégal, l'islam bi ak soxna si dañoo war a toog ñu defaraat ay masala madaniya. Yow Sénégal ngay gis nit toog 15 fan joxul jabaram dépense. Bu demee police, xam nga lu ñu koy wax? Loolu ñun géré wuñ ko, suñu ñun nekk. Bu demee ci imam bi, ah, muñal, di nga am doom yu baax. Loolu c'est facile.
15 fan. Ñi tukki bàyyi seen ay soxna des années.
Waaw.
Duñ leen dégg, duñ leen gis, ñu toog rek ba ménopause nag.
Waaw.
Dootuñu sax am doom.
Waaw, wala ñu fasale ne la génnal kër gi. Amoo kër papa, amoo kër yaay, amoo nangam. Nga dem police, police ne la man géré wu ma loolu ah.
Dëgg la.
Nga dem gendarmerie, mu la ah, loolu sama yoon nekku si de. Nga dem ci imam bi, mun la muñal rek, di nga am doom yu baax. Foo koy amee doom yu baax? Mën koo jur ci souffrance.
Nga muñ ba dépérir.
Kon fii li l'islam wax mooy non seulement kooku am na lu aram, araam na. Ba noppi état tey moo fi taxaw taxawaayu diine, parce que moo mën a dogal benn imam seen tëjal ko. État moo war a taxawaat projet de loi yi ñuy woote assemblée, ñu dugal projet de loi yooyu ci wàllu sëy. Parce que góor ñi ni ñuy sëy léegi yomb na trop.
Doy na waar.
Te métti na si jigéen ñi.
Jigéen ñi sonn nañ.
Góor ngay gis muy fayee ko salaire 1 million, weer wi yëpp li ci jabaram di lekk matul 1000 francs.
Doy na waar.
Ah, góoru Sénégal ngay gis mu yor këram, yor ak njabootam, dem ba retraité. Xam nga nu muy def? Jaay kër ga, takk ñaareel, wuy luy appartement, bàyyi doom ñiy taxawaalu. Foo ko teg? Waroo jaay sa kër. Parce que àq la pour ñu war a dunde loolu.
Dëgg la.
Góoru Sénégal ngay gis mu yor jabaram, dépense am matul dara, matul, mu takkaat beneen. Buy dem sax sa ñaareel ba kii koy ñaan paas.
Man de xam naa ni góor ñi.
Foo ko teg?
Góor ñi nar a mere sama professeur bi rek ma jaaxal.
Du l'islam.
Te dëgg pire lay wax.
Du l'islam, du l'islam. Góoru Sénégal ngay gis mu nekk ak jabaram, mu daal di koy laal guddi, mu ne ko damaa sonn, fatigué, nangam. Foo ko teg? Te bu solu woon génn nga fiir ci moom.
Da koy daal di Dëgg la.
Àq la ci dëkkal, da nga ko war a dëkkoo. Léegi nag yooyu ci boppam, projet yooyu foog ñu dugal ko ensemble. Ñu xool nu ñu jëlee nitu diine yi ak ñu yor wàllu juriste comme ndaw si. Ñu seet génn ay loi yoo xam teg nañ ko carrément. Ne képp kuy faceete wala képp, mais sëyu Sénégal amul fenn foo ko jooytoo ji. Jigéen gi day sëy ba dee, da am ñoo xam te ni buñ la nettalee seen sëy sax nga doyal ci sëy.
Wallaay dëgg la.
Te amul fu mu ko jooytoo.
Dëgg la.
Waaw, amul fenn fu mu ko jooytoo. Te loolu du l'islam.
Du l'islam.
Du l'islam.
Du l'islam. Ah, oustaz.
Man
Li des sax ci waxtu bi, xam naa ci yow, macha Allah, taxul mu bari lool. Mais ñun position l'islam rek la ñu bëgg pour mu leer. Def naa professeur moom li mu wax, góor ñi dégg nañ ko. Ndax tey am na koo xam day nekk gan gi noppam. Et pourtant dëgg la nag. Moo tax chaque jour damay faral di wax, gis nga diine ji, kenn du ko jàng bàyyi noonu, dañ koy dégg. Du lekk bu ñuy coob ci waxin, mais dañ koy dégg. Dañ koy dégg, diine dañ koy dégg. Oustaz.
Xam naa ne ci lekk bettul ma ne ci lekk nga doon joxe
Ci koor lañ nekk, ci koor.
Mais lii sama naataango professeur wax, ba mu koy dëggal rek ci jafe-jafe yi nga xam ne tey suñu jigéen ñu ngi koy dund.
Jigéen ñi
Te ndeysaan fi ñu koy war a gën a jooyee, te mu gën ko yitteel muy islam, foofu boo fa ñëwee même kàddu gi lañ lay wax, affaire histoire de muñ ak doom ju baax lañ lay indil.
Muñal.
Fekk na islam gën naa yaatu lool. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu dafa am benn bés benn waay jabar ji bëgg ko yóbbu laaxira, nee na ci waxin, ndax li muy dund ak moom metti gu metti. Waa ji ñëw fëgg ko Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, nee na bi mu nuyoo kenn fayu ko, mu dégg baat buy coow ci biir, ndeke Omar la jabar ji di yekk lu mel ne xeme. Radiyallahu anhu, bi Omar génnee, waa ji wane ginnaaw ne mu ngi dem. Omar dab ko ne ko taxawal, mu ne ko yaa doon fëgg? Mu ne ko waaw, baax na, lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko déet kaay wax ma lan la. Mu ne ko waaw, man dama la doon boole si, mais li ma dégg ñu la koy wax man kenn waxaguma ko. Pour wax la jigéen dañ koy muñal. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ne ko lan la, mu waxal ko li muy dund ak jabaram, li ko metti. Loolu bi mu ko expliqué, Omar daf ne ko ndax ku la fekkoon sa kër ngay laab say doom dina rafet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko su ma la fekkoon ko boot dina rafet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ki lay defal loolu kon danga ko war a muñal. Kon góor ñi il faut ñu jàngaat. Jigéen ñi dañ leen a war a muñal, dañ leen a war a yiir. Man gis naa koo xam ne xëy na rek ne day fase soxnaam. Ma ne ko lan la? Mu ne parce que daf may ciipatu.
Ah.
Parce que daf may ciib, damay wax ma ciipatu. Ba yuuxu ko, femme bi boot doom ci génn kër gi, man maa ko dabi delloosiwaat ko. Fekk bés boobu juste moo doon def xutba ci nekkinu borom kër ak soxnaam ak ni ñu leen war a muñalee. Ma indil am tuuti lu ma ko si ñemal. Pour wax la, bon, góor ñi il faut ñu amaat culture yërëm jigéen ñi.
Dëgg la.
Ak taxawu leen ak jàppale leen. Ndax li ñuy dund métti na trop. Te benn ruq rek lañ am pour dugal leen fa, muy muñ leen. Muñal, waaye muñ googu Ku góor ki moom la gën a war, moom ki nga xam ne moom la ko Yàlla, moom la Yàlla jox mbir, ne ko liñ la jox nag matul. Wolof yi, mag ñi buñ la koy jox dañ naan la ñu ngi lay jox lu matul. Ak niñ koy muuree, guddi gañ la koy jox ak yépp di ay mandarga yoo xam ne yow kon ku góor ki yaa war a muñ ba dee. Yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la doon dundee ak ay soxnaam. Dund na ak ay mbir yoo xam ne ak suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, yaay Aïcha di ko nettali boppam. Góor ñu bari tey soo leen ko nettali loon, ñun soo leen waxoon te tuddoo leen yonent bi, ñu ne la ki dund loolu amul fulla, amul fayda. Te ki gën ci nit ñi moo ko dund. Kon jot na daal góor ñi ñu jàngaat sëy. Jigéen ñi itam am fulla. Ni ñuy jëlee ñu mel ni professeur di leen sas ay waxtaan, nettali ñu ay Xadija ñu defoon ci xuntuma commerce mba nu mu demee woon. Ñu jox leen ay thèmes yoo xam ne dañ koy jàllale mu jëriñ leen, mais jigéen ñi ñoom it kenn du ñoom. Dañ lay woo conférence, bâchal la, jox la xaalis bari, ne la waxal ñu yaay Xadija nan la dalale woon yonent bi, commerce ga nan la demee woon. Kon loolu itam il faut ñu ñoom itam ñu ñeme ci jël thèmes yi nga xam ne daf leen di jëriñ. Borom xam-xam ñu ragal Yàlla.
Dëgg la.
Ci bañ di jéng di jëm ci seen bopp ak jéng di jëm ci jàppale góor ñi ndax ay intérêt àdduna kese. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne xëy na bu amee, jigéen ñi souffrance bi ñuy dund dina wàññeeku.
Dina wàññeeku. Tey la fête des mères, balaa ñu lay yeewi, lan ngay wax yaay yi ak doom yi pour ñu gën a bàyyi xel yaay yi?
Waaw, yaay yi li ma leen di wax mooy ñu góorgóorlu ci jàppale njaboot gi. Waaye doom yi foofu laay ñëwee. Ci ñu xam ne yaay Yàlla subhanahu wa taala moo ko teralal boppam. Wax naa la fii ci émission bu ñu mos a def na la Yàlla dafa màndu ci Alquran.
Ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol. Ngeen ci
Lan moo tax loolu? Mooy Yàlla subhanahu wa taala day nekk avocat wu yaay. Ndax lu mel ni coono bii soxna Louise indi, doom ji coono bi yaayam
bépp actualité. Ànd leen ak seen
xàmmelikuwul, xamu ko.
Wallaay ndeysaan.
Ëllëg bu màggoon tey fekk papaam ci kër gi, papaam lay gis muy jënd saako ceeb, papaam mooy jënd kaye, papaam mooy fay école. Yàlla subhanahu wa taala ne kii nag su ma ko bàyyee muy yaay ji ñu sàggane ak xam, su ma ko bàyyee ñu fàtte coono bi mu dajoon démb. Moo tax Yàlla ci màndum fu mu ne waajur rek day indi yaay, di la nettalil jaar-jaar yi nga xam ne jaar na kook yow, ngir nga gën ko mën a téye. Ñu yëg ne ci téye yaay daal ci la texe àdduna nekk, ci la texe àllaaxira nekk, waaye ci sàggane ko. Man li may wax toujours mooy li gën a nekk ñàkk jom ci góor.
Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel.
Boole ko keneen. Beneen ñàkk jom bi mooy sàggane yaay. Sàggane yaay. Te loolu tey loolu la ñu gis ci ndaw ñi. Ñu bare bari exposé nañ seen yaay ci mbedd yi. Nga xam ne fu sore lañ ko waroon denc. Dañ daan wax ne diw moom wax ko lu nekk, mais bul tudd yaayam, boo tuddee yaayam jot ko. Mais kooku ñu doon wax tey mooy ñëw teg yaayam, jël baatu ndey, lu mu wax jiital ndey. Su waxee sax bëgg nga gëm ko, il faut mu saaga ndeyam, saaga yaayam pour nga door ko gëm. May woo sama mbokki ndaw ñi, ñu gën a bàyyi xel, xam ne yaay du morom. Ñu fonkaat leen, jàppale leen, yiir leen, yërëm leen. Yëg ne ñoom ñooy sunu secret.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.